Di sa Mbuur, ñoom bëgguñu ca Thierno Diagne jiite leen ci législative yi.
Mais en tant que doomu localité, dañ ma rejoindre ci bëgg-bëgg boobu, Mame Mbaye. Mënoo def ay njuuj njaaj, ay jalgati yu bëree bëri étant maire ci wàllu suuf ak ay dossiers yu dul jeex ci wàllu suuf. Gestion bu ñëpp di dénoncer, gisuñu benn réalisation boo def, inaccessible et bëgg a jiite askan wi. Duñ ko nangu. Ak tout ce qui se passe, li Mamadou Faye demandé, li bépp doomu ku juddoo jas di demandé, Sindia di demandé, mooy délégation spéciale, mais pas Thierno Diagne. Et il est grand temps, parce que foofu li fa yàqu ci suuf, li fa lëndëm ci suuf, li ñu fa caxat caxatee ci wàllu suuf, arrogance ba fa nekk, c'est-à-dire arrogance boo xamante ni bii foog ni sañ-sañ la. Il faut ñu xamal maire yi ni leen localité yi ngeen nekk moomoo leen ko et moomoo la nit ñi. Dañuy teg gët ci seen ay gestion, di dénoncer lépp lu jubul, parce que nit ñi dunduñu ci seen wërsëg, parce que nit ñi yilifu leen leen, dañu leen dénk lëf fu muy dox. Ñun doomi dëkk ba, doomi localité ba, di gis gestion ba, di ko yàgg a dénoncer ba tey histoire jox ñu dëgg, yoon jox ñu dëgg, dañuy continuer di dénoncer la ñu doon dénoncer. Fii laa jëkk interpellé président de la République mu yóbbu Sindia délégation spéciale. Non seulement délégation spéciale, mais mu ñu def fa audit ci wàllu gestion, audit ci wàllu ay acte administratif bu kër yoo xamante ni maam benn espace nga moom ko, moom moom ko, Jibi moom ko, Astu moom ko, Faatu moom ko, Koddu moom ko, ak ay mensonges yu doy waar yoo xam ni mënoo ko tëb mukk te nga nekk kilifa ci localité boobu. Képp ku nekkul maire ba fa nekk Thierno Diagne, wala nga nekk ci suqam, yow amoo kàddu gooy wax, yow amoo sañ-sañu joxe sa xalaat ci ay manigance yoo xamante ni bii comme fii amul benn kilifa bu fi nekk. Mamadou Faye mi doon wax sànq mooy directeur général Petrosen Holding. Man ci élection yi candidature am laa doon soutenir, même bu fekkee dama ab politique, parce que dafa war a am changement ci suñu localité, ndax li Thierno Diagne yàqe suñu localité, et j'assume. Il est grand temps ñu indil ñu fa délégation spéciale. Loolu la ñuy interpeller président de la République pour ñu mën a jubbantiwaat suñu suuf soosu. Doomi gox ba am fu ñu dëkk, doomi gox ba am fu ñu baye, doomi gox ba am fu ñu sàmme. Ab dëkk mënoo koo fekk mu nekk dëkk boo xam juróom-ñetti kër la, ñu def fa ay lotissement. Ma am 1 million jënd fa ay terrain, keneen am 1 million jënd fa ay terrain, waa dëkk ba mujj nekk ay doxandéem. Ñu dagg seeni làkk baay yëpp def ko ay kër. Loolu laa ni du fa am. Loolu combat bu ñu dul arrêté benn yoon la, parce que muy Thierno Diagne, muy ki ko fay remplacer, moomuñu commune ba, te daañu xam ne moomuñu commune ba. Ba ci kanam daañu xam ne ñoom moomuñu commune ba.
Le député du peuple mooy wax. Le député du peuple dëkk sa Mbour, sa Sindia.
Ñu ngi demandé délégation spéciale foofu à Sindia. Maire bi actuellement mu ngi prison, mais ñuy demandé audit ci foncier bi, demandé audit ci gestion, parce que li yàqu ci suñu commune dafa Voilà.
bari na lool. Ayca, ñu koy jaajëfal El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, le député du peuple.